بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله خالق الخلق باختياره غير حادث ولا ابتداع. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور ثم الذين كفروا بربهم يعدلون. وأفضل الصلاة وخير التسليم على خير الأنام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم تسليما وعلى آله وأصحابه أجمعين وكل من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. نحمده ونستعينه ونؤمن به ونستغفره ونترك ونكفره. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen sant teewaay bi, tànk yi ngeen jógee seen kër ba ñëw fii di wut Yàlla ak dëgëral lislaam, mbokkoo lislaam ak fàttaliku ko. Suñu Borom gis na ko, Yàlla na ko def muy jaamu ba ñu nangoo. Jullit mu lu dul lislaam, te lislaam doo ngay dara adduna ak alaxira. Lislaam mooy li fi am njëriñ. Doomu aadama, suñu Borom daf ko indi ci kaw suuf, mu ñëw ngir jàng. Bu subaa mu tari, lu jàngee bu baax ba bindam mokk, bu liggéey buy tari dana am mbég, bu taree ba noppi dana am mbég mu yemuwul fenn, mbég moo xam ne bu tàmbalee day yokku rek, waxtu wu ne mu yokku, jamono bu ne mu yokku, bis bu ne mu yokku, ba àgg fu kenn mënu la xalaat. Waxtu woo xamee ne nag gàtt na wala mokkalul, jàngul li ñu ko doon jàngaloo, xam ngeen ne la cay tegu. Donc dundu doomu aadama gàtt na gàtt boo xam ne waru cee neenal dara, lu mu nekk rek war nay koy jëriñ ëllëg. Li mu fi nekk yàggul, te jamono yi mu fi nekk daf ci bari diir boo xam ne daf cay tële. Jamono bi mu mënee soxla yi song ko ak itte yi ak diggaale yi ak aajo yi. Kon li mu dese ci rasmaalam, maanaam ci capitalam, lu tuuti la. Capital bu tuuti nag, boo ci bëggee am bénéfice bu bari, da nga farlu lool. Farlu nag moom la kenn dul rëccu. Tax dañu ne ñi njëlu, ñi jànq duñu leen jot mukk, ñi jànqit ñu gont duñu leen jot, ñi gont ñi rañaan duñu leen jot. Nit ki nu mu gën a jubloo ci boroomam rek, focc lépp lu la gën a woomale ëllëg. Waxuma taxawaay bu yàgg ba 50,000 at, waxuma jéggi siraat ak kër gën ku nekk jëm, waaye traayu bàmmeel rek, gannaaw nit ki li mu jëfoon rek la fay xewloo, te kenn xamagul kañ la fu mu yemee. Ko def jël ci xelam, danga ko soññ bu amee xel. Xel nag bu ko suñu Borom sàkkale doomu aadama la lay moom yey ko. Xel ci lay xamee lu baax, ci lay xamee lu bon. Liñ koy xamal lépp ci xel mi la koy xam. Buñ ko xamalee nag, bu fa jógee ba tey xel mi mooy root, mooy liggéey. Alquran waxul lu dul borom xel yi, te borom xel yi mooy ñuy xalaat. Innama yatadakkaru ulul albaab. Borom xel yi rek ñooy delloo seen xel di xalaat seenu dund, li weesu ak li ñu jëm ak fa ñu jëm ëllëg. Inna fi dalika la ayatin li qawmin yaqiluuna. Suñ Borom bu nettalee kawteef gu mu def ba noppi, dafa naan loolu kat kéemaan ngi ci ak waaral ci, waaye borom xel yi rek. Kon nit xel bu ko ko Yàlla joxee, jox na ko xéewal bu mag, mooy làmp bi nga xam ne yoon wi muy jaar moo koy niital ci gëndëmu guddi gi. Mu gisee lu koy lor mu teggi ko, mu gisee fu mu mën a jaar jaar ko. Noonu la xel demee ci dundu doomu aadama. Doomu aadama yi kon suñu Borom indi leen fii ne innamal mu'minuuna ixwatun, ay mbokk lañu. Li gën a naajeel nit ki Bis penc ba mooy xàq ñi nga dëkkal. Loo tax lislaam njëkk a santaane gannaaw Yàlla mbokki jullit yi, fàttali ba tey xàq yi ñuy war a toppante ëllëg, dañ koy war wattandiku tey balay ëllëg a ñëw. Xàq lu diis la, dana metti sukuraat, dana metti tëraayu bàmmeel bu nit ki dekkee jëm fa ñuy daje. Xaq yi rekk koy diisal, mooy naqari yoon wi muy jaar. Yoon wi mën naa tàlli ñaari nit ki war, wala muy dox, wala muy raam, wala muy bërëmu. Yoon wi muy jaar jëm ci bërëb ba mën na leer, mën na ñax, mën na bañ bari ay dëkk ak i pont ak i ràbboog lépp loo xalaat, ak lëndëm goo xam ne daanaka boo làmbee daj ko te doo xam mu di làmbatu rekk. Ndax doomu aadama bu setalee xolam, bàmmeelam set, du fa gis lu koy gaañ, du fa gis. Bu xolam leeree, bàmmeelam leer, bu xolam yaatoo, bàmmeelam yaatu. Xol mooy misaalum bàmmeel. Xol bu xat, borom muñul dara, xajoowul dara, te du seet lu sharia a tere mu ñàkk koo xajoo, lu mu digale mu xajoo ko, lu bànneexu boppam ak loram ci zaahir ak njëriñam rekk lay seet. Bu xol xatee rek bàmmeel xat, sukuraat metti. Bu xol yaatoo, bàmmeel yaatu. Dañu ne dugal mbég ci xolu jullit day waral njéggal. Suñu Borom tabaraka wa taala dafa wax ci alxadisul qudsi. Alxadisul qudsi mooy xadis boo xam ne suñu Borom ci boppam mooy wax tabaraka wa taala, te defu ko muy alquran, namu koo def muy alquran. Mu wax ko nag, sànni ko ci xolu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko mbindeef yi, mel ne Muhammad day wax, fekk suñu Borom ay wax tabaraka wa taala. Mu wax ne: yow de doomu aadama, tawat naa te seet si woo ma. Mu ne ko: yow Rabbul izzati, borom mbindeef yi, ana na ma lay seet see? Mu ne ko: xanaa yëguloo ne diw sa mbokkum jullit tawat na te seeti woo ko? Boo ko seeti woon fekk ma fa. Xanaa yëguloo ne ñàkk naa te dimbali woo ma, am naa aajo dimbali woo ma? Loolu lépp doomu aadama bi di ko tontoo: yow borom lépp, ana na ma lay dimbale, ana na ma lay seet see? Di la xamal ne diw sàngam sa mbokkum jullit lott na te dimbali woo ko, boo ko dimbali woon man nga koy fekk. Diw sàngam ñàkk na, yëkkati woo sa alal dimbalee ko, te boo ko defoon man nga ko defal, te am naa pay. Wane ne suñu Boroom gannaaw yi mu farataal, nga xam ne dara mënu ko wuutu, julli juróom, weeru koor, aj ci ku ko mën, ñaari baati seede yi, asaka ku ko am. Yooyu la kenn mënu la defal kenn, fardu kifaaya la, kenn ku nekk war na la, loo ci deful it dañ la koy topp. Waaye jaamu Yàlla yi ci des yépp, jaamu Yàlla yi ci des yépp, dikr ak fikr ak nafal ibaad yi ñooy yi ci ëpp doole. Jëriñ jaam ñi, jaam buy jëriñ moroomi jaamam, donte yéefar la, suñu Borom du ko lakk mukk. Suñu Borom am na 100 tur yoo xam ne 100 jikko lay tegtale, benn jikko bu ci ko ci nit niru rek du la lakk mukk. Te suñu Borom ku tabe la, dafa tabe, tabe goo xam ne yemul fenn. Moo tax képp ku tabe, boo doonoon yéefar it, ak lu sa bàkkaar bari bari, ak loo mën a lore lore, suñu Borom du la mbugale safara. Loolu lépp bëgg jullit ñi def seen bopp benn, boole seeni xol, dimbalante, ku soxla sa moroom yépp jóg, ku am tiis ñépp bokk ko, ku ci nekk def sa moroom mbokk. Ñu def lislaam muy kër gi nu bokk, tariixa yi di néeg yi nga xam ne kenn ku ci ne am na néeg bu mu cay fanaan. Bu ñu xëyee daje ci digg kër gi, lépp luy defar kër gi no bokk ca ànd, Lépp lu yàq kër gi ñu bokk ca wattandiku. Jullit ñi, lépp lu leen di boole, lépp lu leen di boole, suñu Borom bëgg na ca, moom lay ree. Lépp lu leen di teqalee, suñu Borom sànjal na loolu, te ko ko def dana ko gis. Ni ñu koy faral di waxee rek, lépp luñ lay wax nga di ko dégg, nga gëm ko wala nga ñàkk koo gëm, da nga ko mës a gëm, ndax da nga ca teg sa bët. Boo tolloo ci sukuraat la yëpp li la daan wax yëpp, da nga ci teg sa bët mu leer la naññ naññ naññ, te dara du la ca lënt, nga soog ca dugg. Bu dee lu baax nga dugg ca, bu dee leneen itam noonu. Doomu aadama bi ni mu war a soppe mbokk jullitam, war ko koo dimbalee, bokk ak moom ay itte, noonu la ko war a wattoo ci bu teewee ak bu faddoo, ci ñaawal ko, ci yàq deram, ci yàqal ko jëm ko yàqal, wala siiwal ay ayibam, wala ay wàññiku wàññikoom. Nit ku nekk am nga ayib, ku nekk am nga foo matale, kenn ku mat ci wet bu nekk moom la Yàlla bindul xanaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Boo waccee nag yow sa ay matadi mu muur ko, di wax matadi jaamur, mu gën la ñaari yoon. Ndax benn, noppi na ci say ayib, gëne na la foofa. Ñaar, nga dugg ci ayibam di ko sulli, mu gën a ci la foofa. Képp ku la tooñ nga jéggal ko ngir jëmmi Yàlla, suñu Borom dana la jéggal. Te kooke boo ko baalu, danga ko poñe bisu taxawaay ba. Keroog bu ñu taxawee ci kanamu balance bi, nga xam ne bokk na ci ñetti béréb yi nga xam ne kenn du fa tal kenn, benn jëmm du fa tal benn jëmm. Boo séenee sa yaay daw ndax xàq yi nga ko amee, bu la séenee daw, boo séenee sa baay daw, boo séenee sa rakk wala sa mag daw, moom itam bu la séenee daw, ndax foofa xàq dafa tiis, li nga am doyu la, xaaju lay doy, yaa ngi koy dëngal di niir ndax tuuti nga war cee fab jox ñi nga amee loolu xàq, day daal di metti. Bu borom xàq yi ñëwee jël ba nga jeexal, ñu fab seen bàkkaar sa la nga leen amee loon ci xàq teg la, mu metti. Nga gis ku ñëw xam ne tuyaaba ju xajul fenn, ñëpp di ko ñee, borom xàq yi ñëw di fab ba di seetul dara, ñu di ko teg bàkkaar yi ba mu gën a texee di ci ñi teew ñëpp. Ko mooy tafliis, nañ ci Yàlla musal. Fekkente ne nit ki dañu ne wattu sa borom, wattu sa moroom, wattu sa moroom nag moo gën a jafe, tooñ sa moroom it moo gën a tiis, ndax nit xolam réyul, am na yu bari yoo xam ne mënu koo bale, lépp lu ñu balewul faye cay waar. Suñu Borom nag karim la, mën naa jéggale lu ne. Benn waay boo xam ne caay caay bu ne ci àdduna def na ko, lu bon lu ne naan na ko, lu bon lu ne lekk na ko, lu bon lu ne def na ko ci loxoom, fu bon fu ne dem na fa ci tànkam, lu bon lu ne bëtam xool na ko, lépp def na ko. Mu tiit bi mu waajee dee, wax ay doomam yëpp ne leen: su ma deewee na ngeen ma taal, lakk ma ba ma nekk dóom, ngeen jëri ma ci géej gi, ndax xam naa ne suñu Borom bu ma jàppee moom dana ma def lu bon. Mu dee, ñu lakk ko, boo xam ko jëri ko ci géej gi. Suñu Borom ne géej gi: delloon li nga faboon, safara delloon li nga faboon, suuf delloon li nga faboon. Waaye dina jëm ma taxaw. Suñu Borom ne ko: waaw yow, ana lu la xiir ci li nga def? Mu ne ko: ragal la, xam naa ni moom ba ma jàppee na ma jàpp. Mu ne ko: jéggal naa la. Kon suñu Borom moom mën na bale lu nekk ci jaam foo xam ne wut na njéggal, itte woo ko mu jaral ko. Tiit mi waaju di tiit ba di lakk lu boppam. Sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu Borom du boole ñaari tiitaange ci jaam. Boo tiitee ci àdduna ci fan lay jaare, bu àllaaxira tiit yooyu daañu la ko fegal ba doo ko gis. Sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne ki bëgg a dem àjjana moo cay dem, ki bëgg a dem safara cay dem. Ki bëgg a dem àjjana mooy kan? Mooy ki nga xam ne mu ngi wattandiku lépp lu koy yóbbu safara, lépp lu koy war a yóbbu àjjana mu di sa góorgóorlu la man. Kooku bëgg a dem àjjana, fokk incha Allah mu dem àjjana ak jaar-jaar yi mu mën a jaar. Ragal nag, fu nit toll ak lu mu jaamu jaamu Yàlla, am na xaqi ragal, maanaam war na ragal, ndax suñu Borom tabaraka wa taala kenn mënu koo jox xàqam.
Kenn mënu koo jaamu li nga ko war a jaamu lépp ba mu mat ba dara desul, kenn mënu ko. Wattandiku itam, loo wattandiku wattandiku, am nga lum la mën a topp. Boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam daan jéggalu lu bari, ba naan di leen tuub, man de benn bés danaa ca tuub 10 yoon, 100 yoon, benn bés danaa ca tuub 100 yoon. Daan wax saxaaba yi di leen ñaanlu njëggal, ku gis Uways Qarni, Uways ibnu Amir, na ko ñaanloo njëggal, ndax lu mu ñaan suñu Borom dina ko def. Nit feek bakkanam rot na, lépp lu ko naqari wala mu metti ko wala mu jànnoog loolu mu ñaaw, benn mu fitnaal ko ci di ko xeeñ, wala mu fitnaal ko ci di ko gis mu raglu wala mu ñaaw, wala mu di ko yëg ci yaramam muy lu tàng wala lu ñaaw lu koy gaañ, lépp ci liñ ko jéggalul la. Jéggal gi dem na ba nit ki dem àjjana, darajaam ak ca darajay muttaquna yi, mu aajowoo itam njéggalati, mu dem ba jege Boromam tabaraka wa taala, aajowoo njéggal ndax gën a jegeeti suñu Borom tabaraka wa taala. Bi nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu taala wa sallam, laylatul mi'raaj bi mu génnee ca xadra ba, xadratul quds, daje naag Ibrahima la njëkk a dajal biñ ko santee 100 julli, xeetu bi di war a julli 100 julli ci bis bu nekk. Romb na yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima telu koo wax ne ko dellul sa Borom wàññil la, ndax jàkkaarloo gi mu jàkkaarloo màggu suñu Borom gi tabaraka wa taala ba tey ba tiit ba xamatul fu mu nekk, tax na xamatul dara. Yonent Yàlla Muusa la yonent bi àgg fa moom, mu ne ko sama xeet bi ëppoon doole sa xeet bi, ñoo leen gën a féex te mënuñu woon lu jege loolu, demal suñu Borom wàññil la. Muy dellu di ko wàññil ba mu des 5 waxtu rek ci julli gi ba bis mu ne ko nag rus naa delloo si di wàññilu, lépp ci nameelu suñu Borom tabaraka wa taala. Kon nga gis ne jaam bi nu mu gën a jegee Boromam rek, na la ko gën a ragale, na la bàkkaaram gën a sete, na la gën a selle, na la texeem di gën a rëye. Texe dana àgg foo xam ne sallallahu alayhi wa sallam buy wax ne doomu aadama bu fekkee ne ku gëm Yàlla la, bu duggee ci bàmmeelam ñu jox ko genn wàllu àjjanaam, kooku aarifoona billahi ak siddiqoona yi ñoo tax. Waaye ku dul ñoom daañu la wan sa kër suba ak ngoon, da nga ci xéewlu bu gàtt, waaye bala nga ciy dugg ñu dekki ba nga jéggi siraat naan ci xawdu nabi sallallahu alayhi wa sallam, muy mbalka ma di Kawsara. Waaw, Moussa alayhi salaatu wasalaam, biñ ko ne yow day wax nga ak suñu Borom ba dégg waxi jëmmam jëpp, xam ne yebalul mbindeef mu wax ak yow, moom ci jëmmam mu wax ak yow. Waaw, na nga gisee wax ji? Mu ne bu dee ci tiitaange gi ngay tiit ak diis gi daal ak metti gi, mu mel ne 100 000 dënu yu dalandoo nga di ko yëg. Bu dee bànneex bi nag, mënee su ko wax, mënee su la ci jox benn xalaat nga xam bànneex ba na mel. Mu ne ngay buñ dee wax tuuti Yàlla tuuti, moom la Moussa dégg ci waxi suñu Borom tabaraka wa taala, tuuti ci nit nga xam ne yàpp ak deret da nga xam ne boo ko jamee mu bët, boo ko xàppee jaay si mu nàcc, la mu mën a dékku, su Borom moo ko dëgëral dëgër boo xam ne tax na mu mën a dékku loolu. Ndax buñ ko felloon 100 000 fell, benn ca buñ ko séddaloon waa àdduna ñëpp ñu seey. Moussa suñu Borom dëgëral ko ba mu dékku loolu ci yërmande suñu Borom jalla jalaaluhu. Jële naa ne dékku na ko, waaye xam na wax ja te fàttewu ko, jàpp na ko, xam li mu ko waxoon lépp. Ñaari mbindeef yooyu la suñu Borom mas a waxal ci melow jëmmam ji, nga xam ne bu doon mbindeef nit dañ naan ci làmmiñu boppam la waxee ñoom, muy Moussa ak Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ibrahima mi nga xam ne bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci topp, moo gën bindeef yépp, suñu Borom waxul ak moom, ñaari ñooñu la tànn wax ak moom. Nga xam ne kon liy wax wala fi wax naan ndombo ngëneel du ñeel du wër ñaari yoon. Moussa ngu noonu am na loo xam ne yeneen yonent yi amuñu ko, ku mel ne Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Yonent Yàlla Isa ruux la, Isa ruuxullah, ruux suñu Borom la, juddu na amul baay, ndax ruux bu suñu Borom jox Jibril mu indi ëpp ko ci robbu Mariama la, waaye waxul ak suñu Borom tabaraka wa taala.
Waaye mooy ruuxullah bi nga xamee nag suñu borom waxam ji nga xam ne mooy sifatu zaatihi, beral na ko ñaari bindeef, muy Muhammad ak Moussa. Moussa noonu mu déggee waxi suñu borom ji tabaraka wa taala, ni mu ko dékkoo, nga xam ne suñu borom ko may. Li Muhammad dégg ci waxi suñu borom alayhi salaatu wasalaam moo ëpp, moo ëpp te ni Muhammad, ni Moussa soppi ko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam soppi ko, ndax dëgëral ko Yàlla dëgëral. Bi nga xamee ci laylatul mi'raaj ànd naa Jibril ak Alburaax ba dem Sidratul Muntaha, te mu ne Jibril wéyal, mu ne ko bu ma wéyoon lu tolloog di jaayu karaw rek lakk ci leer yu màgg yi, yow mi Yàlla dëgëral semal. Moo tax Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne: law izdaada Isa yaqinan la masha ala al hawaa'i. Yonent Yàlla Isa bu gënoon a wóolu dëgg, dana jaar ci kaw jaww ji ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaare woon ci jaww ji ba àgg ci xadratul quds, te Jibril mënu fa àgg, Alburaax mënu fa àgg. Jaam nag bu ko suñu borom joxee ruux, dugal ko ci beneen ruux. Ruux ñaar la, ñu koy faral di wax ne ruux bu njëkk gi ar ruuxul xayawaan yi bokkul ak nafsu naatiqa. Ar ruuxul xayawaan yi mooy dundal jëmm, nga xam ne jëpp jëmm ji dund am nga ko. Ar ruux bi ñuy wax ar ruuxul qudsi, an nafsu naatiqa, mu amati geneen jagleel ba tax ñu tuddee ko ar ruuxul qudsi, mooy dundal ruu gi dundal jëmm ji, ne ruu gi dundalee jëmm ji la ruux boobu dundalee ruu googu. Ar ruuxul qudsi boobu nag ci la jaam ñi rawante, ci la ñuy ëppante ngëm, ci la ñuy ëppante ragal Yàlla, ci la ñuy gën a xamante Yàlla, ci la ñuy ëppante ak texe ak teraanga yowmal xiyaam ak bànneex ak la tàmbalee ca fii ruux gi di rote. Bu ñu ne malaayka mi jël si ruux gi, waxtaan nañ ba tàyyi seytaane ni muy ñëwee waxtu boo xamee nit kaa ngi waaj a faatu ngir xañ ko la mu jaamu woon, añaane ko àjjana, ndax liñ ko sujjóot loo woon ci kii bàyyi doomu aadama yi muy aadama, mu bañ ba ñu alak ko, jaamum gëm jaamoon yépp di ko lor te du ko jëriñ, tax mu bañ xeetu doomu aadama ba añaane leen, bëgg ñëpp dem safara ne moom. Waxtu woo xamee doomu aadama bi toll na ci diggante boobu nga xam ne ci la mbir yi gën a doy ak waar, mu soppi ko ñaari malaayika, kii mel na ndeyam, kii mel ne baayam, ñu ñëw taxaw ne ko: yow suñu doom ji, fii nu jaar fa nga jëm jaara goo fa, nun ña fa jaar noo xam la fa xew. Neel dee naa ci diine yahood wala diine nasaraan, ndax mooy gën, ñoo gën ci diine yi, moo lay tax a mucc. Daañu yor ay kaasi ndox yu sedd guy, doomu aadama bu tolloo foofu dana mar mar woo xam ne buñ ko wuggi woon géej ñëpp ñu màndi. Bu fekkente ne suñu borom yërëmu ko, seytaane yooyu daañu ko wax loolu muy wax. Bu rotam rooxee, bu rooxam rotee la ci loolu mu wax. Sallallahu alayhi wa sallam ne: al mar'u yamuutu ala ma asha alayhi wa yuhsharu ala ma mata alayhi. Noonee nga deewee ca melo woowee ni ci wax ne ci diine nasaraan wala ci yahut nga dee, moom ngay dekkee. Ko defee texee di metti lool, nga mel ne ko dee si ñooña. Bu fekkente nag ku suñu borom yërëm la, malaayika yërmande yi ñaar bu ñu wàccee, malaayika kii seytaane yooyu daw, nga daal di tudd Yàlla mucc. Ba tax nit ki bu tolloo ci diggante boobu dañ koy sax baati seede yi: ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, wala la ilaha illa Allah rek. Kenn du ne ko nag waxal la ilaha illa Allah, ndax mën na tolloo fi ko seytaane di waxee naan neel diinaa ci dee naa ci diine yahud. Bu ko defee muy tontu seytaane bi naan ko du ma ko wax, fekk yow mi naan ko waxal la ilaha illa Allah nga defee ne yow la wax. Bu ko defee ñu ñaaw njort ci moom te dana ko wàññi dara. Ndax ruu bi buy génn yu bari day jeexital ci moom, yi muy rob yu ci bari day jeexital béréb yi mu nam, yi mu miinoon, lu nekkee ci jëmm ji ak jëmm ji ci boppam. Ruu dana génn ci jëmm ji ba noppi ne dot toog fële, du néegagu na dem. Fekkente ne dem na itam, dund gi dundin mu doon dundee ci àdduna ak béréb yi mu miinoon ak yi mu daan jëfandikoo ak yi mu xamoon ak yi mu bëggoon yépp daf koy topp di def ay tâche ci ruu bi, mu di ko fàttaliku, di ko namm. Wax nañu ay yoon ne mooy tax nit lim bëggoon ci li mu nekkee ci àdduna ñu di ko ko sarxal. Buñ ko ko saraxalee, dama ne ruuxu la ñu sarxe, ruuga mooy dàq La ñu sarxe ba noppi, ruu googa lay jëfandikoo, mooy xéewal ga, mooy neex ci moom ni jëmm ji doon lekk gura googu wala ataay bi wala suukar soosu. Ruu gura gi ñu sarxe wala ataay bi wala suukar si mooy gën a neex ci kiñ ko sarxeel loo ca loola la, ndax foofa ruu a fay dem, waaye jëmm du fa dem. Gura gi jëmmam fii lañ koy lekke mu jeex, naka loolu xaalis bi, naka noonu lépp lu ñu ko sarxeel. Bu fekkente nag jëmm ji am na lu mu bëggoon lool, ni mu ko bëggee woon ci àdduna ba di ko wut, ruu gi daf koy fàttaliku, mu taq ko ci fàttaliku. Sarxee luñ ko ko muy wëndeelu lu yàgg, bokk na ci mbugalum bàmmeel. Ci loolu bokk na ci mbugal ba sax, ndax nit ki bu nekkee ci bàmmeel, jëmm jaa fa nekk, waaye ruux ga ma nga fi ñuy wax barsax. Imam Malik radiallahu taala anhu nee na: balaxani anna nasamatal mumini tadhabu haysu shaat. Ruuxu ki gëm Yàlla dëgg day yewi ko waxtu wu génnee ci jëmm ji ko tëjoon, day yewiku di wëndeelu jëm ci béréb yi mu bëggoon, béréb yi mu gënoon a miin, bàmmeel bi jëmm ji nekk. Moo tax ñu kuy ziyaare waliyu fekk ruux gi ñëw ci bàmmeel bi, loo ñaan mu nangu, ndax ruux gi day wax amin, malaayika yi wa àndal di wax amin. Te ruux bu setee ba set ba sell day xaritoog malaayika yi. Inna alladina qaalu rabbuna Allah summa staqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tuaduna nahnu awliyaukum fi lxayati dunya wa fi laxirati wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma taddauna nuzulan min xafurin rahim. Kon ruu ci boppam day nekk xeetu malaayika yi di naaw di ànd ak ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi nga xam ne rey nañu Jaafar ibnu Abi Talib ca Muuta, te ruu ga sallallahu alayhi wa sallam dafa ne rey nañu Jaafar, di seen naa ruuxam gi mu ànd ak malaayika yi di naaw di dem ci dëkk bu ñuy wax Biicha, di leen bëggal ci ne léegi mu taw, dañoo mara noon ba metti. Nga xam ne kon ruu yi nga xam ne dañoo sell am nañu ay liggéey yu ñuy liggéey ci barsax naka malaayika yi. Malaayika yi nga xam ne bari na ci yoo xam ne suñu Boroom daf leen a wàkkil ci doom aadama yi, ñu di leen wattu ak di nangu seen ñaan ak di leen musal ci yenn natt lu suñu Boroom nammul mu dal ci ñoom. Jëmm ji kon ma ne suñu Boroom ba mu ko indee ci àdduna, sàkkal ko roo, sàkkal ko xel. Jëmm ji nag mu def ci bëgg bànneex, bañ naqar, tayeel, nelaw, tooñ, noppalu, lekk, naan, bànneexu, naan attaaya, lu dugg. Jëmm de moom yooyu mooy mbiram. Yooyu yëpp nag daf koy yeew ci kaw suuf si, daf koy yeew ci àdduna, ba tax nag du mën a dem, mënu la dem barsax, mënu la dem fenn. Roo gi loolu tëj na ko ba nga xam ne ba mu roo gi bi mu jógee al malaul laala fa mu cosaanoo, bi mu dikkee dugg ci jëmm, dafa mel ne ku ñu tëj kas, tabax wërale kaso ba, tabaxaan wërale kaso ba, fa muy 100 000 tabax. Bu jant fenkee du ko yëg, benn leer du dugg si, ceeñeer du dugg si, bu sooyee du ko xàmmee. Ruu noonu la mel, xamatul dara ca lam nekkee woon ca malaul laala. Xamoon na boroomam, bëgg ko, di ko jaamu, di ko sàbbaal, xamatu ko, fàtte na ko, xamatul dara. Léegi dafa tawat, dafa tawat mu mel ni malade bi nekk hôpital. Malade bi ku koy faj mooy yonent bi. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam ñooy médecin yi nga xam ne ñooy ñëw di faj ràggi xol yi, ñooy ñi fóot roox yi ci xeetu jaamu woon Yàlla li ñu indi ak li ñu santaane, yoon yi ñu leeral nañ. Jëmm ji xam, xam ne am itte, xam li koy jëriñ ëllëg, xam li koy lor, mu góorgóorlu ak góorgóorlu, farlu, moom la nit di rawee moroomam. Nee ñu lépp lu la waaye rawee ëllëg, bi nga koy def fii yaa ngi jàngoog moom. Nit ki góorgóorloo, wattandiku bu baax, jaamu Yàlla bu baax, teewlu ko bu baax, di wéet, di delloo ci xelam ci yu bari ba tiit. Na mu ko gën a defee rek lay gën a ragal Yàlla, na mu ko gën a defee lay gën a xam Yàlla, ni mu gën a xalaate li ko Yàlla defal lay gën a sant Yàlla. Te dem ba kaso yooyu mel na ñu ngi koy toj, di ko toj ba sàkkal ko palanteer muy jànloog leeri jant bi. Mooy jëmm ji nga xam ne jaamu na Yàlla ba ruuxam set wecc, xolam leer, Benn bu nelawee jàngloo kumpa yépp, lu mu bëggoon a xam, bu nelawee xam ko, bu yeewoo xam ne nangam ji itteeloon na ko, bëggoon na koo xam, gisul ku mu ko laaj, wala laaj na ko ba tàyyi, ñi mu ko laaj xamuñu ko, mu nelaw ñoo xamal ko ko, ndax xol bu leer moo koy. Nit ki dana dem ba ci xol bu leer, kum dajeel xam aji texe nga wala aji texee di nga, xam ku gudd fan nga, ni la dese ci àdduna yàgg na wala yàggul. Du nag waxtu wu nekk lu koy dikkal la léeg-léeg, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Ala inna li rabbikum fi ayyaami dahrikum nafaxaatin ala fata'arradu laha." Seen borom bii de am na ci waxtu yi adduna yi waxtu yoo xam ne leeram gi daf koy tibb di sànni, na ngeen fexe ba taatanu ko. Bu dee taw, ku mu fekk sa ndab këpp doo am ndox, ku mu fekk sa ndab dëng doo feesle, ku mu fekk sa ndab taq doo am ndox mu set. Ki raxas ndabam ba mu set, mu taatan ko, mooy am ndox mu set mu leer mu ñu mën a jëfandikoo. Noonu la leeri suñu borom yi tabaraka wa taala. Ñi koy dékkal dañuy def istidaad. Istidaad mooy jël say position, maanaam rek waajal ko daal, waajal ko ba mën koo dékkal. Bu ngeen gisee ñiy dugg xalwa, nga xam ne seen bët yi xoolatul adduna bi, muy dugal tilimi adduna ci seen xol, seen lamiñ yi waxatul lu jëm ci adduna ji, suñu ko waxal muy dugoon wala tooñ, muy sotti raxasit mu salte ci sa xol, nga xam ne bunti salte yooyu yëpp tëju na, ngay sikkar ak di xalaat suñu borom, sukkuraat, tëraay bàmmeel ak fi nga war a jaar fépp. Duggum xalwa bu yàggee ba yàgg, xol bi di gën a set, ba mujj leer yi di rot si, muy xam kumpa yi nga xam ne kumpa la ci ñeneen, dootu doon kumpa ci moom. Doomu aadama ci bopp, ni ko Yàlla bindee, daf ko sàkkal jàpp ndik mën a dem ba mel ne malaayika yi, ba sut yennati malaayika yi ci xam-xam, mën a dellu gannaaw itam ba yées mbaam xuux, yées mbindeef mu gën a réere Yàlla, mel ne seytaane. Bu fekkente ne nag jëfandikoo na li koy dimbali ba mu jëm ci Yàlla, ba mel ne malaayika yi, faatoo ruuxam sete ni set réew malaayika yi sete. Bala koy am nag dee, ndax fépp yaram ya ruugaa ngi ci yaram bi rek, buñ ko dompee mu yëg ko, bu xiifee yëg ko, war a lekk di naan def yëpp. Dana am ay jamono yoo xam ne leer googu dana ko feeñ, muy xam kumpa yi, waaye du doon jamono yëpp, léeg-léeg lay doon. Xam ngeen ne nit, ruu ci boppam ni mu nekk ci yaram, ruu dafa am ay secret, ay asraar yu xóot yoo xam ne day wëlbatiku di jalaañoo ci nit ki. Léeg-léeg mu wëlbatiku wëlbatiku boo xam ne day mel ne lu sori nit ki ba bànneexu adduna rek lay bëgg. Léeg-léeg mu wëlbatiku wëlbatiku boo xam ne daf koy ragal lool. Léeg-léeg mu wëlbatiku wëlbatiku boo xam ne daf koy xemmem loolu jëm ci Yàlla. Léeg-léeg mu wëlbatiku wëlbatiku boo xam ne daf koy tàyyel lool. Bu fekkente nit ki dem na ba xam xaalatu arwaax yooyu, ruux yi, nekkin wu nekk nañ koy nekkee ak la koy waral, kooku mooy cheikhu tarbiya bi mën a tarbiya nit ki ba àggale ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Mooy ki nga xam ne waxtu ni nga xam ne suñu borom dafa bind nit ki ci maanaay turi Yàlla yépp: ganiyu, wahaabu, raufu, rahimu, shadidul iqaab, lépp, qawiyu, azizu, jamilu, jalilu. Nit ki di soppiku, di am melo yoo xam ne melowu ko woon démb, ak melo woo xam ne tey jii la ko mel, mësu ko woon a mel, ëllëg mu mel weneen melo. Melo yooyu yépp, cheikhu tarbiya dafa war a xam la koy indi ak jamono ba, xam yi ngay dox di dajeeg ñoom ñuy def ci yow taasir te doo ko xam, li ngay xool muy def ci yow taasir te doo ko xam, li ngay xalaat muy def ci yow taasir te doo ko xam, li ngay lekk noonu, li ngay naan noonu, ki ngay waxal, jëmm ji ngay waxal sax. Am na si jëmm yoo xam ne da ngay jàkkaarloo ñoom, wax ak ñoom, wala nga bokk ak ñam ñoom, wala nga xuloog ñoom, wala nga toog yàgg ak ñoom, mu def taasir ci sa xol, benn muy taasir bu rafet wala muy taasir bu ñaaw. Jëmm ji nga xam ne àggul ci mën a xàmmee yooyu, lii wàllam mooy dikr ak fikr ak yéene lu baax. Soo mënee waxtu wooy dee benn pepp noone bu nekk ci sa xol ngir benn jullit bu mu am, na nga ko def. Yiw yu bari la lay jox, boo ko deful yiw yu bari la lay xañ. Li nga xamee ne kon jëmm ji, ruu gi dafa mel ne malaan mu set pecc, perkaal wala bassin bu tàll immaculé.
Ñu jox ko mu indi ko àdduna, buy génn mu salte tilim, fokk mu jaar ci yoon wuñ koy fóote, mooy safara. Waaye fii malaan mi ràppul ba daggatoo, te mooy ki gëmatul ne Yàlla am na, loo yàgg-yàgg safara da nga ci génn bi sababi shifaati nabi alayhi salaatu wasalaam. Képp koo xam ne am nga benn pepp zarra ci ngëm, doo sax ci safara, fokk loo ci yàgg-yàgg da nga si. Waaye am na ñoo xam ne daañu ci am yàggaay boo xam ne buñ ne leen woon peppi suuf yi bis bu ne ñu fab ci benn, bu jeexee ngeen génn safara dem àjjana, dañuy gëg ba seen mbég lépp. Maar ngay taali safara, Yàlla na ko Yàlla umpale. Lépp lu naqari, lépp lu metti, lépp lu tiis nga fa. Suuf su soo xam ne si dafa tàng ba xam ni safara bu xonqee rek tàngul. Boo ko seetee ci salimo bi nga xam ne moom la waa ji di suudee plombier bi, da ngay gis mu bële, léeg-léeg mu wert. Safara àdduna na mu gën a tànge, boo seetee jant bi 3000 degré du dara ci safara àllaaxira. 3000 degré du dara ci safara àllaaxira. Xam ngeen ne 100 degré ci la ndox di baxee, 4 degré ci la ndox di màndale nit. Nga xam ne kon safara woowa yaram wa koy dékku weneen yaram la. Falasifa yi, maanaam philosophie ñu weddi woon xasrul ajsaad yi, maanaam ne suñu boroom du ca gën a jëmm yi yaram yi ñooy dekkiwaat delluwaat nañ meloon, dal di indi ay lay yu bare bari wane ne rek loolu dafay jafe xamal nit ñi, moo tax ñu doon ko wax. Waaye ruu rek bu keroogee ruu yi rek la ñuy woo, ñooy ñëw, ñooy dem àjjana, ñooy dem safara. Te loolu sharia dindi na ko, sànni ko fële. Lay yi ñu layoon yépp, boo seetee taxafutu falasifa, tontu leen tontu lu leer ba woon ne leen ne li ngeen wax tegu leen ko fenn. Ruu duñ ko mbugal mukk te nekkul ci jëmm. Waaye nag du caa gin nag jëmm ji woon ci adduna gi def, jëmm ji woon ci adduna mën na cee dugg, jeneen jëmm dugg ci, leneen dugg ci, leneen dugg ci, leneen dugg ci, fa nga xam ne nit ki dana gën a mën a supporter bànneex, gën a mën a supporter naqar. Waaye lu yàgg-yàgg moom xasrul ajsaad, nit ñoom daañu dekkee ci seen bàmmeel. Kenn ku nekk sa bàmmeel dana fet, nga jóg taxaw ci kaw jal bi, fëgg sa bopp, suuf si wadd, nga jublu penku aw yoonu bërëb ba nga xam ne ci la ñuy daje, nga tudd Yàlla bala ngay dem tabaraka wa taala. Jëmm dana dekki manki loxo, la manki tànk, wala manki bët. Qaala rabbi lima hashartani a'maa wa qad kuntu basiran wa nahshuru.
Yàlla dimbale waat ba tey xamaguma waaye Yàlla.
Xamaguma.
Xamagula woon.
Cheikh la, ah waaw. Wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma qaala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basiran qaala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbihi wa la'adhabu al-akhirati xam al-jazaa'u min jinsil amal. Nit ki nga xam ne daawul xool kéemaani Yàlla yi di ci waar, te Alquran dafa ne wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduuna. Bari na ay kéemaan yu suñu Borom indi ci àdduna ngir ngeen waaru ci, ci asamaan si ak ci suuf si, ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, du ngeen ci waaru. Ki nga xam ne du seet mukk lu koy waar, bëtam yi du ci jàng Alquran, bu dekkee day gumba, am bët. Mu ne suñu Borom: lu tax nga fang ma, ma nekk gumba te dama daawoon gis? Mu ne ko noonu la la sama kéemaan yi daal dikkale te daawuloo leen xool, moo tax mu naka noonu yeneen cër yi itam. Al jazaa'u min jinsil amali. Waa ji nga xam ne dafa rëy, bàkkaaru rëy moo waral ak texee dem, dafay nit ku rëy, fonk boppam, te ne moo gën nit ñi, senkli ko. Bu keroogee day njëkk a dekkee melaw mellantaan, nit ñi di ko dëggaate, ku ñëw dëgg ko, ku ñëw dëgg ko, te dëgg boobu dana metti metti goo xam ne dana nuur ci suuf. Loolu mooy tàmbali bi. Bu demee daañu ko toroxal, wax ak ñëpp, kenn du wax ak moom, Borom du ko xool sax. Naka noonu ki añaan ak ba xeeti jàngoroy xol yi nga xam ne moom la lislaam di faj jeex, jàngoro ju ci nekk, ni nga xamee ne xeeti jaamu Yàlla yi, jaamu gu nekk ak payam xéewalam, moo tax def xeet def jaamu Yàlla yépp baax, bu defee façon xéewal fii ci àdduna sax, xéewal yi dafa bari, xéewal yi dafa wuute, dafa wuute.
Léegi boisson yi neex na, ñam yi bari nañu lool, benn bokkul sa morom lu muy saf. Fekkoon ne dañ la condamné la tey léegi ceebu jën rek ngay lekk, doo lekk leneen ba ba ngay dee, waaw, dana metti, du neex ci yow. Ah, naka noonu yemal xiyam, leer yi ci nekk ak cafkaam ak bànneexam ak teraanga ji muy àndal ak tagg yi ñu lay tagg ci yëkkati gi ñu lay yëkkati. Ki gën a xiif ci àdduna ngir Yàlla, moo xam ci koor la, wala dafa daan nekk ci xalwa, wala mu wàññi lekkam ngir ay xalaatam leer. Sukuraat bu ñëwee, mar woowu du ko mar. Ay xale yu rafet, rafet, rafet ñooy wàcc ci asamaan si, sol yu rafet, xet yi gën a neex, jox kaas yoo xam ne bu ne benn boo xee bu ko boo xee bànnee xam kenn mënu la ko wax ci àdduna, amul ci àdduna, ndax naan yooyee amul ci àdduna, dañ koy jëlee àdduna. Dañuy wax ne xéwal yi ñuy wax ci àllaaxira di ko misaale ci àdduna, da ngay ne Alquran di wax: wa anhaarun min asalin musaffan, masalul jannati allati wu'ida al-muttaquuna fiihaa anhaarun min maa'in ghayri aasin wa anhaarun min labanin lam yataghayyar ta'muhu wa anhaarun min asalin musaffan wa anhaarun min xamrin lazzatin lishaaribiina wa anhaarun min asalin musaffan. Yooyu yëpp bokkuñoo yi ci àdduna lu dul tur wi, tur wi dong lañ niroo. Bu ñu nee sàngara am na àjjana, sàngara soosu ak sàngara si tur wi dong lañu bokkee, niroowuñu dara, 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 niroowuñu dara. Sàngara soo xam ne boo ci sa baaraam boo ko ci diggoon teg sa lamiñ, da nga naaw loo xam ne mat na 10,000 doxu at dellu si ndax bànneex. Leer, leer boo xam ne da ngay leer bu àdduna bépp lëndëmoon da nga koy leeral. Loolu nag suñu sàngara si, meew ma noonu, suuf sa noonu, lem ga noonu, yëpp noonu. Ni kon àjjana moom ku ko moy perte nga perte bu kenn mësula perte moom. Safara it ku ca dugg perte nga perte goo xam ne dara ci àdduna jëru ko. Dundoon ci àdduna di dund, nekk ci àdduna di dunde ay xal, doo lekk doo naan, ñi di la jam, nga dund 1000 at te dem àjjana jar na lu ko ëpp. Yooyu yëpp nag li ma leen di wax yëpp, nit ki bu tolloo ci sukuraat balay ruugee rot, dana jànloog yooyu yëpp, jànloog jëfam yëpp, jànloog pay ya. Malaayka yi nga xam ne ñooy jël si ruux gi ak yi koy gunge, melo ya ñuy mel mu ngi aju ci ay jëfam rek. Bu duggee ci bàmmeel itam, ay jëfam nañu meloon rek. Bu dee jëf yu ñaaw yi jaani ñàngoor la, xam ne ay dañu toll ne ay yeew ko laxasu di mat. Ñii ay ponk li jiit yu toll ne gëléem, wax boxtu li ñooy yu toll ne boxtu, gëléem, gëléem boxtu mooy chameau yi, li ñuy wax chameau. Ah, jiit nga xam ne ni mu tuuti bu la fettee rek nga bëgg dee, bu tolloo ni gëléem bu la fettee looy wax? Loolu day waar de. Jaan yoo xam ne mën na naan géej gi, di la sàqami di yàbbi, di la sàqami di yàbbi. Waaw, bolde yi di dal. Hawla wala quwwata, wal iyaazu billah. Moom daal li gën a gàtt daal, nit ki deful ci àdduna lu jar dem safara, deful ci àdduna lu jar mooy àjjana. Àjjana ak safara lu ci nekk nag dafa am ay muqaddamaat. Bala nga cay dem, dana la wóor ne ci nga jëm. Ak diggante bi ci nekk moo gën a tiis, ndax dañu ne dee ci boppam, lu dul dee rek dee ko gën a tiis, te lépp lu ñëw gannaaw dee moo gën a tiis dee, la ñëwit gannaaw moo gën a tiis loolu, ba ba ngay dugg bàmmeel, ba ruu gi di set, ba ñu dugg bàmmeel. Boo duggee bàmmeel nag, ba ruumaan ñëw, ba dem, ba Munkar ak Nakiir ñëw, ah, lu doy doy waar la, doy mat di delloo si la. Kon muy wattu suñu ay moroom, di leen ameel xaq, di balante xaq ci xew-xew yi, ay Tabaski, Kori yëpp daañu ko def. Balu xaq nag dañ ne mboolem xeet yi jiitu woon Muhammad alayhi salaatu wasalaam yëpp, koy balu, bu la ne baal naa la, balay baal gaa dog nga wax ko la nga ko defe. Xeet Muhammad sallallahu alayhi wasallam rek la ñu may nga ne nit ki baal ma, mu baal la te xamul li nga ko def. Am na nag tooñ yoo xam ne araam na nga wax ko nit ki, ndax boo ko waxee dana jur leneen te du la ko baal itam. Yooyu nag diggante bi Yooyu nag nee ñu Mooy naajal nit ñi bis penc ba, ni ma ko waxe woon sànq rek. Wattandiku sa borom mooy wattandiku ko ci li ngay lekk ak li ngay naan, fi ngay dem, li ngay xool, li ngay déglu, li ngay jëfandikoo, jëf ci sa ay loxo. Wattu sa ay moroom it mooy seen jëmm, seen alal, seenu der, seen jëmm. Bu leen dóor, bu leen xaañ, bu leen lor, bu leen gaañ te tey ko, te dëkke di leen balu xaq yi nga amee it, ngay ñaanal seeni boroom ndax mu fay ko. Koo tooñoon te dundul, mënula koo dabaatal, nga di ko ñaanal. Jëmm ji lu ciy dal te sababoo ci yow lépp, boo ko wattandikoo mu des aw deram. Aw deram mooy nit ki liñ koy waxal te bu ko déggoon di ko neex, rawatina bu dul dëgg. Te bu ko déggoon di ko neex, rawatina bu dul dëgg. Bu dul dëgg mooy buxtaan. Bu dee dëgg te bu ko déggoon sax, bu toogoon it nga wax ko, waaye du ko neex, mooy jëw. Jëw nag dagam moo araam, rawatina buxtaan. Buxtaan dafa boole jëw ak fen, te dañu wax ne fen bu génnee ci gémmiñu nit ki day yéeg ba jot arsh. Bu demee aras ne suñu borom: "Man maay fenu diw." Bu ko defee suñu borom rëbb ka fen, malaayka yépp rëbb ko, fen wa dellu si. Boo rëbbee nit ki tam, rëbb mi day dem ba aras, mu dellu si. Bu fekkee ne gis na ki nga rëbb mu yeyoo ko, rëbb mi dal ko. Fekkee ne yeyoowu ko, mu wër, bu gisee ku ko yeyoo mu dal ci kaw, bu ko ci dellu si ci yow mi ko rëbboon, mu dal ci sa kaw. Kon deru nit ki nga bañ cee teg lenn loo xam ne du noonu, mooy teraangaam. Boo xamee ne kon jëmm ji wéy na, der bi wéy, alal jee ci tegu. Nee ñu bën bënu pusa lu xajul ci bët rek xajul ci bàmmeel. Bën bënu pusa boo ko amee li nit, doo jéggi siraat mukk te fayuloo ko ko. Xutba Seydi El Hadj Malick boobu muy wax: "Wa innahu law qutila insaan fi sabilillahi salaasa marratin summa aasha wa ma'ahu daynun laa yadxulul janna." Xadis la bu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Nit bu doon jihaar ci yoonu Yàlla ba ñu rey ko, suñu borom dundalaat ko muy jihaarati ba ñu rey ko, muy suñu borom dundalaat ko muy jihaar ba ñu rey ko ñetti yoon, yowmal xiyaam mu amee bor, du jéggi siraat te fayu ko. Kon lépp loo amee sa moroomu doomu aadama, loo ci mën ci def ko istixlaal nga def ko, loo ci mënul nga di ko ñaanal ñaan bu bari, ak di ñaanal jullit ñëpp footal. Allahumma ighfir li wa li walidayya wa li jamiil muslimin wal muslimaat wal mu'minina wal mu'minaat al ahyaa'i minhum wal amwaat. Wàcce Alquran kaamil bi, jàng xatmu boobu, ñaanal nga si jullit ñëpp. Yu mel noonu mat nay bari, yu mel noonu mat nay bari. Ak it yëkkati ci sa alal loo moom, liggéey ko mu lew la, nga yëkkati ko ngir jëmmi Yàlla rek. Boo ko mënee nëbb ba loxo ndeyjoor bi koy joxe, loxo càmmoñ bi du ko yëg, tuyaabaam lu rëy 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 la. Te koo mën a jëriñ, jëriñ ko, mooy yokku texe, mooy gën a tax nit ñi gën a texe. Lekkal nit dara nag, lekkal nit dara, ku ko mën mooyu ko, ndax dana la sonal bis. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.